La ci gën daal mooy nga yeexe ko ba nga xam ne soo xëddee ba noppi sa digganteeg fenkuk fajar la fay des du war a sori 8 minit mbaa 10 mbaa 15. Ci yenn téere yi sax dañ daan wàññi gaawe dog ak yeexe xëdd ak téye saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, muy ay sunna, muy ñett. Waaye nag bu ñu nee sopp nañ gaaw a dog it, day fekk rek mu wóor la ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sona am suhut, na nga moytoo dog, ndax boo dogee te amaatoo ci lu wóor ne booba jant bi sowoon na, faaw nga war a fay bis booba. Xëdd gi noonu la, loo yéex yéex xëdd na la wóor ne fajar fenkagut. Booy nattable fajar fenk na am fenkut, bul xëdd, bul laal dara ci lekk mbaa naan. Soo dee sikki sàkk nag ci fajar fenk na am fenkut te teewulaa xëdd, gannaaw ba boo ci amaatee lu wóor ne booba fajar fenkutoon, kon du aajowoo fay. Waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor, da nga war a fay bis boobu. Man aftara, ku dog, alfarda, kooru farata, qadaahu, mu fay ko. Nee na nag gépp koor goo xam ne farata la ci yow moom, boo ko dogee rek faaw nga war koo fay, moo xam dog ga yaa ko tey wala da ngaa fàtte rek mbaa dañ la caa forcé, fay ga du tee moom nga def ko. Niki bu dee Ramadaan wala muy koor goo xam ne warula woon waaye yaa ko nisaroon warlul ko Yàlla, wala muy xeeti kafaara yi, ndax lu mel ne kafaar ak Ramadaan am na koor, lu mel ne kafaar ak rey am na koor, ak lu mel ne kafaar ak zihaar yu mel noonu yépp daal, saa yu dogee koor ga rek war koo fay. Wala yesit na dolli kafaaratan kafaara fi ramadaana, ci ramadaan, in xamada ndem tey na, li ak li famin ñeel lekku gimiñ, aw shurbi famin wala naanu gimiñ, aw lil man yi wala ñeel tey génne man yu, walaw bi fikrin ak donte ci xalaat la, aw li rafdima wala ngir fëgg la nga xam ne, maanaam bàyyi la nga xam ne buniya tabaxee foon na ca koor ga te mooy yéene ja, bila taawulin ci ludul ak taawil, xaribin guy aji jege. Li mu wax ne gépp koor goo xam ne farata la, boo ko dogee rek war koo fay, danañ ci génne su fekkoon dafa nisër ay fan warlu ko wooral Yàlla te ràññeel fan yooyee, ba mu ci àggee nag mu dog ca dog goo xam ne fàtte rek a tax, mbaa boobu mu àggee ca fan yooyee mu jigéen gis ca baax, mbaa ba mu ci àggee mu tawat ca, loola kooru farata la woon, waaye ndegam da ko ràññeeloon ne ay fan sàngam ca nisër ga, loola kon wàcc na ko, du jar mu di ko defati, du ko fay. Bu ne woon nag nisëral naa Yàlla woor benn fan mbaa ñaar mbaa ñett te ràññeelu ko ci ay fan sàngam, noonu rek la ko waxee, kon moom bu dee woor benn bis boobee mbaa fan yooyee, bis bu mu ca doge rek, doonte ak fàtte la it, teyu ko it, du tee rek na ko fay. Su ko defee nag alamaan bi moom dog ci weeru koor rek ci lay am, waaye geneen koor gu mën doon bu ca dogee te tey ko it du tax alamaan fekk ko ca. Bu dee ci Ramadaan ba tey, lay tax alamaan war ko ca mooy mu tey lekk mbaa mu tey naan mbaa mu tey génne man yu, moo xam ci jote la, moo xam ci yee sabab jote la. Yooyu moom lu mu ca def rek alamaan daal di koy war. Bokk na ci tax nag mu war a fay ba noppi alamaan war ca mooy wàcc yéene ja. Lañ tabaxoon koor ga mooy yéene ja. Su yéenee ba yàgg ba ci biir koor gi mu wàcc yéene ja ne maa yéene woon yéeneetuma, benn wax na ko ci làmmiñam mbaa xol ba loolu la ca fas, kon ba tey koor googu dog na, da koy fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Mel na rek ci guddi gi déggoon na lu ko doy ne Weer wi feeñ na, koor itam la xëye woon, waaye dafa déggaat ci bëccëg bi lu yàq am xelam, mu daal di wàcc yéeneem. Wàcc ga yéene joojee yàq na koor ga, moo xam wax na ko ci làmmiñam, moo xam waxu ko. Gannaaw bu ci amaatee lu ko wóor ne ah la ñu waxan bii dëgg la, weer wi feeñoon na it, bis boobu moom faaw da koy fay, te it ñu alamaan ko boole ci ndax wàcc ga wàcc yéene ja. Nga xoolaat nag li mu wax ne lekk ak gimiñam wala naan ak gimiñam, dalaa bëgg xamal ne la su fekkoon ne fexe na ba jàllale lekk mbaa naan waaye jaaralewu ko ca gimiñ ga, feneen la ko jaarale, la muy doon doon ramadaan bañ ne kooram dog na it du tax alamaan war ko ca. Bala ko alamaan war rek mu lekk ak gimiñam mbaa mu naan ak gimiñam mbaa mu tey ko def luy génne maniyu mbaa mu tey ko wàcc yéene ja nga xam ne moom la yéene woon te tegu ko ci fu wér a wér. Bilaa ta'awulin ci lu dul taawil xaribin kuy aji jege. Wàcc ga wàcc yéeneem mbaa lekkam lekk mbaa naan gam naan mbaa ñàkkam ñàkk woor, bu fekkee da ko taawil ci sañ naa ko rek waaye dëgër bopp taxut, te gis nañ ne fam ko sëskat fu wér la fu dëgër la, ba tey kon alamaan du ko ca war. Mel ne da koo fàtte woon lekk mbaa mu naan, nga xam ne kon bis boobu moom faaw da koy fay. Mu wëlbatikuwaat nag lekkaat te tey ko, waaye daa defoon rek ne moom xësee lekk mbaa mu naan ba kooram dog mën naa wéyale bañ a jàpp koor gi, xamutoon ni rek moom booba it daa waroon a jàpp koor ga noona bañ a lekk bañ a naan, loolu kenn du ko ca alamaan, fay rek moo ko cay war. Ba tey bu fekkoon ni jigéen deretam daa jeex njëkk fenk fajar, mu yéex a sangu nag ba fajar fenk, tax mu defee ne moom bu wooree it koor ga du doy ba tax koo bañ a woor, loolu ba tey kenn du ko ci alamaan, fay rek moo ko cay war. Waaye nag su fekkee ne fa mu sës ak ñàkk wooram ba fa mu sës ak dog kooram dafa doyee di loolu moom faaw rek mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko boole ca. Ñàkk sës sësuwaay bu dëgër moom des na ko misaale jigéen ji xamal na ne bi sàngam bu ca masaa àgg ci la daan gis baax muy reegal, bis boobu bisu bu woor la nag mu ne tey du ma woor ndax xam naa ne baax ba ma daan dikkal moom ci la may dikkal. Kooku nee nañu su ko baax ba dikkaloon ca bis boobay dutee mu war a fay bis boobu ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Wala boog nit ki am na siburu su ko daan dal, mu takk ko ci waxtu sàngam la ko daan dal, mu ne nag bis sàngam duma ko woor ndax xam naa ne bis boobu ci laa daan siburu. Kooku bu ñàkkee woor siburu safar ñëw jëlal nañ ba ñëwut, du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko. Ak nag ku gis weeru ramadaan wi mu wóor ko ne suba bisub woor la, ba mu ko waxee nag gëmuñu ko, tax moom mu daal di bañ a woor, kooku faaw day fay ba noppi moom itam ñu alamaan ko, ndax bu mu xasee jàkkaarloo weer wa moom war na ko wóor ne suba moom da ko war a woor. Wayu baaxu def na ko daganal moom dog li durrin ngir lor, aw safari xasrin wala ngir tukki bu mat doxu wàññi, ay li mu ci namm mu baaxul lu ñu daganal la, muy ci ramadaan muy ci lu bokkut ak ramadaan ci yem. Soo wooree ba ci biir nga amee ngànt loo xam ne soo dogut ñàkk sa bakkan mbaa ñàkk ab cër ci sa yaram, koor ga day war nga dog ko, doo sañ a xaru, doo sañ a teg sa bopp diis wu rëy woowee. Su fekkee ne itam doo ca faatu, doo ci ñàkk ab cër, waaye soo dogut dana metti ci yow, kon am nga sañ-sañu dog. Ba tey ramadaan boo ci doon tukki tukki bu mat doxu wàññi, te it tàmbali nga tukki ba laata fajar di fenk, te it naka jekk nga amoon yéene bañ a woor, sart yi bu ci dajee kon Sañ ngaa bañ a woor doonte xam nga ne sax da nga teel a àgg fa nga jëm te doo sonn. Mel ne waaye yooyu jamono nag koor ga moo gën, ndax ndegam doo ci am ab coono, doo ca sonn, moom koor gaa gën. Kon nag nga seetlu ne bu la yoon mayee nga bañ a woor ci sa tukki bi, waaye yow yaa dogu ci woor, kon doo dem ba ci biir rek nga jekki-jekki ne yoon may na ma ma bañ a woor kon daay dog. Déedéet, ndegam xas nga dugg ci koor gi moom lay tax nga sañ a dog rek mooy nga dem ba ci biir nga àgg ci mën laa ñàkk dog, boo ko defut mu metti lool bopp, ni ki faatu mbaa ab cër yàqu ci sa jëmm. Bu dul lool rek faaw koor ga ngay wéyale. Aman nga nag sañ-sañu ci guddi ga nga yéenee bañ a woor wéy ca noona, waaye boo xasee dugg ci koor gi moom dem ba ci biir nga am ngànt rek lu lay tax a dog mooy tax nga sañ a dog, waaye doo sañ a jekki-jekki rek ne yoon may na ma ci ab tukki laa nekk mën na maa dog. Wa am du foo tayam nga fi nafli ci koorug naafila duuna durrin ci lutul lor muharramun luñ araamal la, wal yaqdi dana ko fay boole ci laafit xëyri du caageenu ci lu dul loolu. Koor goo xam ne moom danga koo coobarewu rek waaye warula ci genn wet, moom itam boo ci xasee dugg day soppiku waru gar, nga xam ne dana araam nga dog ko te tey ko, ndegam amoo lor amoo ngànt amoo lay teeweele koor ga. Niki tey rek da ngaa wooroon ngir Yàlla, ci bëccëg rek nga gis lekk gu la neex mbaa naan gu la neex rek nga daal di bëgg a dog, loolu boo ko defee da nga def lu araam te it da nga ko war a fay boole ci. Waaye nag bu fekkoon ne koor gu demee nii nga xam ne ngir Yàlla rek tax nga di ko def waru la, da nga koo fàtte rek daal di koy dog, kon moom da ngay wéyale rek koor ga te da nga am tuyaaba ja incha allah. Ba tey boo ca wéradi woon tax nga dog ko it fay du la ca war, te daañu la bindal tuyaaba ja incha allah, ndax yéene woon nga ba dogu ca ba nekk ca ba ca biir, la ca des moom dogal baa ñëw rek, fay waru la ca, dara waru la ca, te da nga am tuyaaba ja incha allah. Laa fil xayri ji mu wax dafa jublu laa yaqdi fi xayri ma dhukira wa huwa an nisyaanu walhamdu lid darurati. Saa yoo xam ne koor ga kooru coobarewu rek la, dog na ko it te tey ko waaye ngànta ko waral mbaa boog fàtte rek tax mu dog ko, kon fay du ko ci war te dina jot tuyaaba ja incha allah. Wa kaffiran na nga kafaara bi sawmi shahrayni ci woor yaari weer wila an ci ak toftale, aw itqi mamlookin wala goreel ku ñu moom xalaakuk melawoona bil islaami ci lislaam. Wa faddaloo gënal nañu itxaama sittiina leel 60 faqiiran ci ay aji ñàkk, muddan menn mudd li miskin ñeel bépp miskin minal xayshi ca dund ba alkathiri bay aji bari. Ku dog ci weeru ramadaan te kafaara war ca boole ca, kon kafaara gi yetti anam la yoo xam ne mooy tànn bu ko ca gënal, te loolu mooy woor yaari weer sësale, nga xam ne su wooroon weer dem ba ca woo ñaareel ba bu mu des benn fan mu dogit day tàmbali war rek, waaye tegal ak yaari weer yi moom lu war la mënta ñàkk. Benn ngoog ñaareel bi nag moom daanaka amatut, te mooy goreel ab jaam, ndax ndegam mbirum jaam moom amatut mbaa néew na, daanaka boobu mënees na koo génne. Bi ci des nag te moo ci gën mooy leel 60 miskin, benn miskin bu ne mu jox ko ab liibar, mudd xaw nañ koo mën a jàppe ab liibar. Dañuy seet nag lañ ëpp dunde foofa ci lay génne liibar ba, ne bu dee fii mel ne ne ceeb mu ëpp ci dunde gi. Foofu la yemale buntub koor, mu jàll si nag ci aj. Kitaabul xajji Lii mooy téereb aj. Aj Màkka daa bokk ci ponk lislaam ci ku ko man. Moom nag wax na ci waxin wu yaatoo yaatu wu leer a leer. Alxajju aj fardun farata la maratan wenn yoon fil xumuri ca dund ga. Aj Màkka su la waree soo ko defee benn yoon rek sa jaan wàcc na. Man nga nag juróomi at yu ne soo ko mënee nga ajiwaat, muy ajug naafila, muy lu ñu sopp rek, waaye bu la xasee war moom boo ajee benn yoon rek farata jàngoog wàcc na la. Arkaanuhu ay ponkam nag in turikat ndéem bàyyeef na leen lam tujj bar deefu leen mën a jàng. Jàng mooy defaraat. La ñuy tudde ay farata, bu la neexee tudde ko ay ponk, moom ay ponk la ko tudde. Yent la yoo xam ne benn buñ ci bàyyi rek aj amut. Yent yooyu moom mënuñoo ñàkk. Al ihraamu moo di armal. Armal mooy nga fas ci sa xol dogu ci def aj ga. Am na yu ci ànd nag niki wax labbayka mbaa daal di jóg wuti kaaba ga bëgg koo nuyu ci kaw wër. Waaye jàppal ne jëmmi armal moom boo fasee ci xol bi rek dogu ci def aj gi mbaa xumra gi rek armal dal nay am. Kooku nag moom bu fekkee defagoo ko defagoo dara moom. Wasaayu ak dox Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa bokk na ci faratay aj. Wuquufu xarafata ak taxaw arafa. Taxaw arafa mooy ñetteel bi, moom itam farata la ci aj. Laylatal adha ci guddi tabaski ga, maanaam guddi gi nga xam ne buñ ne suba la fukkeel ci lañuy taxaw arafa. Am na taxawaay buy jiitu nag balaa jant bee so, waaye taxawaay boobu warugar la. Bu dee ci yoonu Maalik boo ko bàyyee itam am na alamaan bu ñu lay teg rek, waaye nag taxaw ba ñuy taxaw gannaaw bu jant ba sowee ci guddi googu moom balaa fajar fenk, taxawaay ba lum néew néew doy, waaye mënta ñàkk, farata la. Wa tawaafu wër ga radifaxoo topp na ko. Wër gi muy wax mooy tawaaful ifaada, bokkut ak tawaaful xudóom. Dafa am wër boo xam ne soo teelee ñëw Màkka te fekk nga armale woon ci miixa te sa digganteeg taxaw arafa yaatu na, am na wër booy wër ñu koy tuddee warub nuyoo, muy warub ku dikk Màkka di nuyu kaaba gi. Boobu moom warugar la, boo ko bàyyee am na alamaan rek. Waaye nag tawaaful ifaada bi ñu ëpp def ci bisu tabaski bi moom mooy bisu fukkeel bi, farata la moom. Li fekk defoo ko doo yewi ko. Bu bis bi jàllee nag te defoo ko it faaw rek nga def ko, mbaa boo ko deful rek doo yewi ko. Boo ñibbi woon ba sam réew it da ngay ñëwaat rek def si ko door a yewi ko, waaye li fekk defoo ko doo yewi ko ci aj gi. Wal waajibaatu warteef ya xayrul arkaani lu dul ponk ya xadd jubirat jangeef na leen bi damin ci deret. Aj dafa am ay warigar yoo xam ne moom bokkut ak farata yi, boo ci bàyyee benn dañ lay alamaan nga def addiyu wala jublu ci deret ji. Addiyu la ci féete kaw mooy gëléem, nag topp ca, xar ak bëy ñoo mujj. Foofu dégg ñu wax alamaan rek jàppal ne addiyu lay doon, te kenn ci yooyu ñu wax ngay def muy addiyu. Kon nag mu daal lay wàññil warugar yi nga xam ne boo ci bàyyi rek war a def addiyu moomu. Min xaa bokk na ca tawaafu man warug ka nga xam ne xadima dikk na Màkka. Soo agsee Màkka te fekk yaa ngi armale woon ci miixa, te it sa digganteeg taxaw arafa yaatu na, kon nga wër kaaba gi warub nuyoo ñu koy tuddee tawaaful xudóom warugar la, boo ko deful rek war a fay addiyu moomu. Wa wasluhu akuk jokkam bi saa yi ci dox Safa ak Marwa. Ba tey boo defee wër ba noppi da nga cee war a sësale dox Safa ak Marwa. Su fekkee ne dangaa ñëw rek def wër bi faroo dox Safa ak Marwa, ba tey alamaan bi war la. Bu fekkee ne itam dox nga Safa ak Marwa waaye da nga koo sësalewul ca wër kaaba ga, dikki dangaa wër lu yàgg Gannaaw ba nag nga door a dox Safa ak Marwa, ba tey du tee alamaan bi war la. Nga xam ne kon soo yéexa na ñëw Màkka ba sa digganteeg taxaw Arafa jege, da ngay dem rek taxawi Arafa, bàyyi tawaaful xudóom, te du tax alamaan war la. Mashyun ak dox ak tànk fiihimaa ci ñoom ñaar, boo wër Kaaba ak boo dox Safa ak Marwa nga dox ak sa tànk bañ a war, kenn bañ laa yenu, ba tey loolu waru gar la. Su fekkee ba muy wër Kaaba mbaa ba muy dox Safa ak Marwa dafa war mbaa ñu yenu ko waaye ak ñàkk a mën a tax, kon moom loola baax na. Su fekkoon ne nag mënoon naa dox te defu ko daldi war mbaa ñu yenu ko, dañuy seet bu fekkee ne wéyut dañ koy wax ne ko dellul defaat la nga defoon te dox ak sa tànk. Su fekkee nag xas na raw mu daal di fay addi mi waxoon muy alamaan bi. Warak xataat tawaafi ak ñaari rakkay wër ga in taxattama ndem war na moom wër ga. Saa yoo wëree wër boo xam ne bu war la te kooku yaar la, benn bi mooy tawaaful xuddoom bi ñu waxan léegi ak tawaaful ifaada. Ñaari wër yi bu ci nekk boo ko defee ba noppi da ngay dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaari rakka, ñu koy tuddee ñaari rakkay wër. Su fekkee foofu xat na itam foo jullee ñaari rakka yi rek baax na, waaye ñaari rakka yi moom mënta ñàkk, waru gar la, boo ko bàyyee rek war a fay addiyu mi. Nuzoolu Musdalifa ak wàcc Musdalifa fii rujooxinaa ci sunu dellu si bàyyi ko Arafa. Maanaam bu ñu taxawee Arafa ba wàññiku, wàcc ga Musdalifa mënta ñàkk. La gën sax mooy nga fanaan, waaye nag bu fekkee da nga faa romb rek jàll, jotulaa wàcc ba sippi say bagaas, kon da nga war a fay addiyu. Mabiitu laylaatin ak fanaan ay guddi talaas ñu di yett bi minan ci minan. Dafa wax yett, waaye am na yaari guddi yoo xam ne des ko war a fanaan foofee ca minan. Ñetteel ba nag moom bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, waaye ñaar ya moom mënta ñàkk. Buñ ci àggee daañu ko ràññeel. Bu fekkee ne defoo fanaan moomu ci yaari guddi yooyu da nga fay addiyu. Ihraamu miiqaatin ak armale ci miiqa. Kenn ku ne dañ laa sàkkal foo xam ne sooy ñëw Màkka ba agsi fa, foofa ngay taxaw armale fa. Léegi nag boo jéggee foofee ñu la waxan nga armale fa, weesu ko daal di armal nag, kon da nga war a fay addiyu muy alamaan bi. Kon nag mu xamal la ñenn ñu nekk béréb ba ñuy armale. Fa dul xulayfati dul xulayfa li Tayba ñeel na waa Tayba te muy Madina, li Shaami ñeel na waa Saam nag, wa Misra ak Misra al juhfatu juhfa, xarnun xarnu li Najdin ñeel na waa Najd, daatu irqin daatu irq lil Iraq ñeel na waa Iraq, yalam lamul yamani ak yalam lamuk yaman, atiha aji dikkal seen yu faaxul ak dëppoo la. Waaye nag borom saraay bi moom yu faaq boobu da koo def mafool min ajlihi. Daa bëgg a wax ne bu fekkee da ngaa bokk ci waa Madina mbaa foofa ngay romb, kon bu agsee ci fa ñuy wax Dul Xulayfa te léegi ñu miine ko biiru xal yi wala ab yaaru xal yi, foofa ngay armale. Ba tey bu fekkee bokkoo ci waa Madina waaye foofa nga romb it, da ngay daal di bokk ñoom benn armalukaay. Mel ne waa Sénégal léegi buñ jógee fi dañuy jaari Madina door a ñëw Màkka, kon nag ñoom ñoo ko waa Madina ñooy bokk fenn fu ñuy armale. Ku bàyyi ko Sham muy Syrie wala mu bàyyi ko Misra wala ci sowu bi mel ne Maroc ak ba ci fii sax, bu fekkee da ngay aw ci yoonu njëkk wa, kon ñoom fu ñuy wax al Juhfatu fa la ñuy armale. Ku romb foofu itam ci ñoom rek daal di bokk ak ñoom benn armalukaay. Ku bokk ci waa Najd wala foofa ngay romb booy ñëw, kon bu agsee xarnu mooy sa bérébu armalukaay. Ku bokk ci Xiraaq mbaa foofu ngay romb boo dee ñëw, kon daatu Xirq mooy seen bérébu armalukaay. Ku bokk ci Yaman mbaa nga xam ne foofu ngay romb boo dee ñëw, ba tey kon yalam lam Mooy seen armalukaay. Aatiha wifaaq nag maanaam yomb naa xam, mooy daa bëgg wax ne ni ma ko waxee léegi, koo xam ne romb nga ci miixa rek, miixa ma nga romb seebo daal ci armale muy sa miixa. Ba tey sax bu fekkee ñëwoo ba ca miixa ma waaye dem nga ba tolloog moom tuuroo moom nga xam ne làng nga ak moom rek, mën nga daal di armal.
Tajarrudun ak summiku minal maxiiti ci lépp lu ñu ñaw. Bokk na ci wari gar yi góor bu xësee armal ba mu yewiku, daan wax lan mooy yewiku, mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Bu dee jigéen moom mën naa sol lu ñu ñaw, waaye góor moom warugar la ci moom mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Talbiyatun ak wax labbayka. Saa yu armalee wax ga labbayka warugar la. Su armalee lu yàgg te waxul labbayka rek ñu war koo alamaan. Bu fekkee ne itam ba mu door armal wax na labbayka waaye daa daal di bàyyi labbayka ja waxaatu ko benn yoon noonu rek wéy, ba tey deret daal di koy war muy alamaan bi. Wal xalqu watuga ma aram yil jimaari ànd ak sànni jamra ya taw fiyatun ak matal la. Watu bu dee góor moo gën jemp, bu dee jigéen nag moom jemp rek lay def. Watu googu nag bu ko deful ba ñibbi ci ab dëkkam mbaa defu ko ba wër kaaba, alamaan dal di koy war. Sànni jamra yi daa bokk ci wari gar yi. Su bàyyee yépp mbaa mu bàyyi ca benn mbaa mu bàyyi ca wenn xeer ba waxtoo wéy sax alamaan dal di koy war.
Wa in turid ndéem dangaa namm tartiiba xajjika toftale sak aj, ismaxan déggal bayaanahoo biralam ga muy leeralam ga, wastaj mi ant nga sàkkoo dajale ak dihna xel ma min ka ci yow. Soo bëggee xam jëf yi aj na mu toftaloo ba nga xam ne loo def xam la ca topp, xam la ca toppaat ba ba ngay noppi, nekkoon déglu ma bu baax te teewlu ci sam xel ndax nga mën a jàpp li may wax. Moom nag noonu la koy defee, day tàmbalee ca armal, lu ci nekk rek mu wax la na ngay defe ak la ca topp ak la ca topp ba mu àgg. In ji ta ndeem dikkal nga raabixan raabix tanazaf na nga set, waxtasil te nga sangu ka waajibin niki aji war, wayat tasilu te dana jokku bishroohi ca tàmbali ga te moo di armal ga. Wal bas solal rida làmbaay, rida an moo doon cosaan, wa uzratan ak terexlaay, naa alay ni ak yaari dàll. Wastasxib te nga àndaaleeg alxadiya addiyuma, wa rakkaxatay ni ak ñaari rakka. Huma ñoom ñaari rakka ñooñee bil kaafiroona nekk nañ ci suratul kaafiroon, tumal ixlaasi topp lixlaas. Ndegam armal moo njëkk ci jëfi aj gi, day njëkk wax nag kon waajtaay yi armal.
Te loolu mooy nga njëkk a jéem a setal sa yaram bala ngaa sangu, te loolu mooy wat kawaru naq, xus kawari poqtaan, jemp ay mustaas, léegi ay weex. Boo defee yi ba noppi nag nga wëlbatiku sangu ca ngaayul armal, waaye moom nit ñi sangoo janaaba rek noonu lay mel. Boo sangoo ba noppi itam ndegam góor nga, xam ne kon boo xasee armal dañ lay aaye sol lu ñu ñaw, kon wutal ak làmbaay ak teraxlaay ak yaari daal di carax. Li tax ñu wax daal carax mooy dañuy bañ ko sol ay bot bu fekkee ne am na yeneen dàll. Nga xam ne cangaay li sunna la, sol yet yi ba tey muy làmbaay, teraxlaay, daldi carax ba tey sunna la. Su ko defee su fekkee mën ngaa wut addiyu yoraale baax na. Bu dee suñ jamono ji nag moom li ci ëpp am na Ñuy saytu googu wàll, boo jox ko ñoom rek ñu mën laa toppatool addiyu na nga ko bëggee. Gannaaw boo sangoo ba noppi nag ba sol si yëri armal, kon daal di armal moo cay topp. Waaye nag armal dañoo bëgg mu topp ak julli, nga xam ne waxtu woo su fekkee dagan naa naafila, dañoo bëgg nga julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk ba gannaaw fatiha qul ya ayyuhal kaafiroon, rakka ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Boo sëlmalee nag daal di armal fi saasa. Moo tax mu ne fa in rakibta ndeem war nga aw mashita wala nga dox, ahriman kon na nga armale bi niyati.